Boo demee ca Taxqiiqul Mabaani, al Ashari dafa andi wax ne at Tabaraani andi na ca téere ba tudd al Kabir, moom Abu Nuhaymin ñu bokk nett li ne yonent bi day daa mas a gis malaakam deemi muy jël ruuxu kenn ci waa lansaar yi. Yonent bi ne malaaka mi: defal ndànk saa waa jooju, moom kat ku gëm Yàlla. Malaaka ma ne ko: sa yeboo sa xol sedd bu baax a baax, man ab jullit bu ma dee jël ak ruuxam ndànk laa koy def. Mu ne ko: waaye Muhammad, ma xamal la ne la man kat léeg-léeg may jël ruuxu kenn ci doomi aadama yi, ma gis kenn ca waa kër ga mbaa ñenn ca ñuy xaacoo ko yuuxoo ko daanu, waaye man damay def rek liñ ma digal. Su ma fabee ruuga bay dem nag, danaa leen wax ne leen man day tooñuma leen, dañ maa jox ndigal rek, waxtu ñu waxoon rek ca laay ñëw, jiituwuma ko. Def ndigal nag tuyaaba laa ci am, waaye duma ci gàddu bàkkaar. Seen borom mi dogal nag dogal na ba noppi, bu ngeen gërëmee lim dogal mu fay leen ci tuyaaba, waaye bu ngeen ko dee naqaroo ka wane seenu naqar da ngeen ciy gàddu bàkkaar yu diis a diis, te li am moom am na ba noppi. Te it kat na leen wóor ne li fekk ruu yi jeexuñu maa ngi dellu si. Saye boo ngeen fogaroo fogaru, moytoo moytu, saye boo ngeen moytu bu baax a baax, te xam ne moom li fekk ruu yi jeexuñu rek maa ngi ñëwaat di jël siwaat.